Ababacar, dañu gis ne tey jii Ànd Sàmm Jikko Yi jóg na pour demaat ci mbedd mi, dañuy wax rassemblement. Gannaaw ba ngeen dugalee projet de loi bi, ñu rejeté projet de loi boobu, neuf juróom juróom-ñeenti député yi daal di koy rejeté. Lan moo waral Ànd Sàmm Jikko Yi dem ci rassemblement boobu, gannaaw kàddu président yi mu wax ne góor jigéen kenn du ko dépénaliser?
Jërëjëf sëñ Mansour. Ma rebondir aussi vraiment souhaiter le joyeux anniversaire. Dina ñaanal Yàlla borom bi guddal sa fan, wéral sa cër.
Amiin.
Man la échappé woon na ma, xaw ma woon ne démb la woon sa anniversaire. Bon, vraiment waa Sénégal yëpp ma leen jël témoin. Maa ngi fay Mame Makhtar.
Nangul naa la ko.
Maa ngi koy fay.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Bon, vraiment non seulement maa ngi koy fay, mais maa ngi koy jégalu aussi. Parce que man bi ma waxee sax la sama xel soo gi déggal fi mu nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye fay naa la. Ndax yow moom ba ma la séenee rek laa waroon wàcc sax daje yow. Donc maa ngi lay fay nuyoo.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, di la ndokkeel. Alors effectivement, Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy dem ci rassemblement le 20, ndax xam nga li tax? Réew mi réewu yoon la Sénégal. Wala boog jàpp nañ ni réewum yoon la. Ginnaaw réewum yoon la, yoon charte yi nga xam ne moom lañ fi tëral, muy constitution bi ak yi nga xam ne ñoo nekk ci suufam. Boo demee ci article 10 bi, d'ailleurs sax ci titre 2 bi laay njëkk a tàmbalee, moo tàmbalee ci article 7 ba ci article 16. Moom moo consacré Sénégalais yi lan mooy seen ay àq ak yelleef. N'est-ce pas? Boo demee ci article 10 bi nag, dafa wax ni bépp Sénégalais boo am loo bëgg a wax, lu la neex ak lu la naqari, sañ nga koo wax ci kaddu, sañ nga koo wax bind ko, sañ nga koo wax yi tamit ci nataal ko, ci ay image, sañ nga yi tamit yëngatu def manifestation pacifique, maanaam marche pacifique. Ñun defuñu sax marche, sitting la ñuy def, bu pacifique la ñuy doon. Kon loolu constitution bi nga xam ni moo tiim président, tiim Assemblée nationale, tiim mboolem ñi ne ci Sénégal gépp, moo ko jox sañ-sañ boobu Sénégalais yi. Donc il faudrait que nit ñi comprendre ne ñun lu ñu yoon may la ñuy jël. Donc loolu daf ci am solo. Donc droit constitutionnel la depuis réforme yi Wade defoon ci constitution bu 2001 bi. Donc loolu la, kon constitution moo ñu ko may. Alors nga wax ci beneen kàddu bu am solo aussi, ndax damay bëgg waxtaan wi ñu teg ko ci ak xam ak mandute, ak xam-xam, mandute te dégloonte rek. Ñun président waxuñu ko moom mu wax ñu xalaatam. C'est-à-dire c'est très important li ma lay wax nii. Moom laajuñu ko xalaatam. Xam nga réew mi du monarchie. Ba mu naan Samba Tend, xaw ma nañ ñu tudd buurub Kajoor ba wala ka daan génn ci at mi benn yoon. Génn naa wax naa ñëpp dañuy conformé wu ci loolu. Loolu bu fekkee dafa jàpp ne moo xew ci réew mi, moom il se trompe. Nous sommes en république. République nag ay institution la am, dëgg la naam, waaye askan wi ñooy kilifa gi. Askan woowu nag, lii ma lay wax, boo demee ci constitution ba tey, article 3 bi moo ko consacré. Benn kilifa moo nekk ci réew mi, c'est le peuple sénégalais. Kon peuple bi sañ nañu, même bu ñu doon minorité, il faudrait que vraiment nit ñi ñu sérieux daal ci li ñuy def. Même bu ñu doon minorité, par exemple man ak sëñ Cheikh Omar ak sëñ Makhtar donc ñoo bokk gis-gis bi, bu fekkoon ñu ñett dong la, am nañ droit wax ko.
Dëgg la.
Absolument.
N'est-ce pas? Léegi nag moom suñ koy wax ni def nañ suñu expression ni ñun kat dañoo bëgg nangam. Te bañ ko bëggee fan war a jaar rek lañ jaar. Proposition de loi kenn du ko déposer présidence de la République. Damay préciser ni proposition de loi du projet de loi. Proposition de loi kenn du ko jox président. Proposition de loi kenn du ko yóbbu justice. Kenn du ko yóbbu ci marché yi. Règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xam ne loi organique la. Ci article 60 bi moom moo wax ni proposition de loi ak projet de loi assemblée leen ko yóbbu. Te ñun def nañ suñu plaidoyer, du as Ànd Sàmm Jikko Yi moo ko yóbbu. Ñun plaidoyer lañ def. Waxtaan ak ay nit ba nit ñi d'accord ci, xalif généraux yi ànd ci, amir association islamique ànd ci, mbooloo mu baree bari, ay millions yi sénégalais ànd ci. Mais loolu c'est l'expression de la volonté populaire. Askan wi ñoo yilif réew mi. Léegi su ne bëgg nañ nangam nangam, loolu ñu bëgg yóbbu nañ ko fan ko war a bëggee, joxe ko fa. Léegi li des débat bi rek mooy jàll na wala jàllul, foofu lañ war a wax. Ak est-ce que am nañ droit itam député yu ko fa yóbbu, yóbbu nañ ko fa, xëy na débat yi ci loolu la war a jëm. Mais président kenn laaju ko mu wax ci kàddoom. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? C'est-à-dire il faut sénégalais yi comprendre ni président laaju mu ñu ko wax ci kàddoom. Loolu benn élément la. Parce que binduñu ko bataaxal, ñun xam nañ président fan la nekk. Xam nañu, mën nañ faa demal suñu bopp, bind bataaxal ni ko président jox ñu ay garantie. Mais ce n'est pas ce qu'on a fait.
Ce qu'on a fait mooy ab loi lañ bëgg. Alors yóbbu nañu fa ñuy defaree loi yi. Loolu benn élément la. Deuxième élément, président, il faudrait que mu xam ni.
Balaa ngay jàll ci.
C'est important. Président, il faut mu xam ni kàddoom du loi. Kàddoom du loi. Dans la hiérarchie des normes juridiques, moom li ko yoon may li ci ëpp solo, xam nga lan la? Jël décret. Décret règlement la. Décret règlement la, loolu donc la mën a produire, mais moom dayoom aggul ci mu mën a produire loi. Il faut mu xam ko. Te askan wi loi lañ bëgg. Kon askan wi su fekkee nee nañ ñoom ñoo souverain te respecté nañ yoon ci réew mi laa wax, am nañ sañ-sañ ni dañoo bëgg ab loi. Léegi nag loi boobu fañ koy bëggee, ñoom ñoo koy def mbaa ñu bàyyi ko. Question bi fii la nekk. Mais président yoonam nekku ci ba mu ciy wax, parce que binduñu ko bataaxal ni ko waxal ci mbir mi. Ñetteel bi ci des, moom su fekkonte ni dafa am kaddu gu wér, kaddu gu wér bu ko amoon sax, maanaam laajuñu ko mu wax ci. Est-ce que comprendre nga li ma wax? C'est-à-dire bu fekkoon dafa am kaddu gu wér, al amin la ni yonent bi dooni woon ku wér koo xam ne xam nañu lu mu wax dëgg la sax, loolu moom kàddoom duñ ci sukkandiku. Sénégal quand même, il faut que les gens ñu xoolaat tuuti li ñuy wax. Réew mi ay loi moo ko tënk, mais du kàddu président moo koy tënk. Réew mi ëpp na président Macky Sall. Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky Sall mi jaar na fi. Ñu koy ñaanal wér gu yaram ak ndam, ndax ndam li mu ndam bu ko amee mooy doon ndamal askan wi en principe. Kon ñun du problème bi nekkul foofu. Il faut que nit ñi bàyyi di créer amalgame ak wax yoo xam ne waxi kasaw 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 la ak waxi yu tegul fenn la. C'est-à-dire ñun li ñu demandé une loi la. Une loi, proposition la pour mu dem doon loi. Modifier benn disposition boo xam ni disposition boobu, pour son information, man waxuma keneen de, le président de la République lay waxal. La disposition là bi ñu ko jël 66 la woon. Gis nga 66, ñett yi ma lay wax amagul woon ci kaw suuf. Orientation sexuelle et identité de genre amagul woon ci kaw suuf. Te c'est un concept nouveau bu agsi ñu war koo jël en compte. LGBT amagul woon ci kaw suuf. On ne parlait pas de LGBT bi ñu jël la loi la. Donc loi bi dafa caduc. Troisième élément bi gën a déterminant concerné en fait les traités ak les conventions internationaux, nga xam ne constitution bi moo wax ni moo une loi supranationale la, moo tiim suñuy réew. Booba ñaari yëf daf cee am yoo xam ne amagul. Benn bi, c'était en 90, Nations Unies dafa retirer homosexualité ci acte contre nature. Ndaje mi ñu ko doon defee Sénégal ma nga fa teew, y avait 43 pays, n'est-ce pas? En 90. Yamul ci loolu, en 2011 Nations Unies far consacré leen ay droits.
Nouveau droit.
Te droit yooyu ñu leen jox mu ay nouveaux droits. Mais nouveau droit yooyu, loolu naka lañ koy waxee sax, loi supranationale la. Sénégal fi mu ne moom lu mu xaatim ca bitim réew, bu ñu ñëwee ba génne ko rek, jaarale ko procédure yi mu war a jaar ba ñu publier ko au journal officiel, dafay tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Est-ce que xam nga ni kon loolu c'est caduc? C'est-à-dire ñoom li ñu bëgg a wax réew mi, ñun ak li ñu leen di wax, c'est pas la même chose.
Foofu laa bëgg nga leeral.
Askan wi.
Parce que nga baal ma, foofu laa bëgg nga leeral fa nag, parce que aussi jot na Sénégalais yi xam dëgg-dëgg lan mooy xeex bi. Waaw, dama dégg souvent ñenn ñi wax ne président dafa ne du ma ko man tant que maa ngi fi du ma ko dépénaliser.
Waaw.
Waaw.
Su léeg-léeg mu ni duñ ko légaliser.
Duñ ko duñ wala duñ ko légaliser.
Légaliser, waaw.
Waaw. Ànd Sàmm Jikko Yi, lan lay laaj président, lan lay laaj pour ñu def ko? Ba ak président la mu wax, parce que aussi Sénégal yi foog mu leer ci ñoom. Sëñ Babacar, nga baal, parce que dañ naan président nee na nangam, ñenn ñi aussi.
C'est ça.
Président nee na lu fi am, kon lu waral xeex bi?
C'est ça. Xam nga ñun li ñuy laaj lan la? Toujours moom misaal ko ci wolof, ndax dafay mel ni misaalum wolof bi, man gis naa ni dem naa ci ay dëkk yu soree sore yoo xam ni, waaye ñoom comprendre nañ li ñuy wax ñun lan la. Moo tax misaal boobu baax. Sénégal dafa mel ni ab dëkk boo xam ni boroom kër gi, peuple bi, dafa am ay doom te doom yu jigéen ëpp ci. Mu soxla nag ay surga ndax dafa njaboote. Surga yooyu mu soxla, mu jël ci ka cay jiitu ni ko: léegi dama bëgg yow ak surga yi fi nekk ngeen xam ni sama kër gi dañ fi tere njaaloo. Bëgguñu ko ci. Ah, ñu toog ba yàgg fekk surga yi ca néegu jigéen ñi ci ay anam yoo xam ne junj doy na boroom xel. Mun leen lan laa leen waxoon? Ñu naan ko du ëmb. Ñun li ñuy wax président ak li ñuy wax ñun te jaarale ko assemblée ak li président wax dafa bokkul. Ñun dañoo wax ni ab loi lañ bëgg. Cette disposition là muy article 319 alinéa 3 bi, nañ ko modifier d'abord, préciser waat, expliquer lan mooy acte contre nature, parce que explication bi amul. Dolli ci ay éléments yoo xam ne si amagul woon ban cey jël ba noppi gën a corser daan yi. Su ko defee dolli ci apologie ak financement bi nga xam ne am na ci, te gis na ni gaa yaa ngi ci suuf di ci liggéey. Xam nga loolu lu leer la. Léegi moom mu ni loi bi ñun kenn tant que maa ngi fii duñ ko dépénaliser wala duñ ko légaliser. Ñun waxuñu loolu. Dañ ni ko fii kër gi bu fi kenn njaaloo, mu naan kenn du ëmb. Doo ëmb te noppi tey jotee jigéen ji, loolu fan la jëm? Te gis nañu ay firnde yu leer yoo xam ne Moom président xam na, ñun xam nañu. Moom xam na ni xam nañu, ñun tamit xam na ni xam na. Boobu ba léegi kenn mënuñoo démentir li ñuy wax. Y a un agenda boo xam ne le Sénégal a accepté de le dérouler depuis 2016 laa la wax. Li ñuy wax lu leer nañ la. Moo tax muy génn naan dañuy sosal fii. Kat moo ko mën a sosal? Président kat moo ko mën a sosal? Loolu bu ñu ko sosaloon ba tey ñun am nañ problème bu yàgg, n'est-ce pas? Alors agenda boobu la ñu wax ni génne naa ko ci seen plateau bii Walfadjri. Le ministre de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection de l'Enfance bind bataaxal di ñaan la coopération technique belge, di leen ñaan xaalis ak appui technique pour ñu évaluer le genre par rapport ñoom ak gis-gis biñ ko amee Belgique.
Ah bon?
Dama la génne naa ko fii ci plateau Walfadjri.
Ok.
Alors kon kooku ba ñi teewoon te sës ci président ci plateau ba ni ma non, lii président yëgu ko. Damay d'accord ni xam ni loolu la ñu waroon a wax.
Mais agenda naka lay mën a dawee ci réew mi?
Loolu laa lay wax, dama la gis nga ñoom dañu respecté wu askan wi, te il faut que ñu respecté aussi askan wi, parce que lii ñu yor tey askan wi moo ko teg seen loxo. Gis nga Sénégalais, il faut ñu nawlante daal. Il faut ñu nawlante. Ñun duñu ay Samba Surum Gay soo xam ni dañuy ñëw jaar suñu bopp rek dem ne li déedéet, demeewul noonu. Alors kon ñun on veut une loi, te wax naa la li ñu bëgg ci loi bi, maanaam préciser ko, expliquer li nga xam ne si moom la ñuy wax ci contre nature, ba noppi dugal ci ay dispositions yoo xam si amagu ci woon, parce que amul woon ci jamono yi ñu koy jël, ba noppi gën a corser en fait daan yi, ba noppi dugal ci financement bi ak apologie bi. Loolu ay dispositions yu pertinentes la, yaakaar naa ne yoo xam ne askan wi sañ nañ ko sàkku. Léegi su président di ñëwee naan tant que maa ngi fi, mais léegi kon nañu abroger en fait la constitution, abroger les lois et règlements, te ñun ñëpp tënku ci kàddu président. Il faut qu'on soit sérieux. C'est-à-dire bu fekkente ni loi amatul solo, nañu dagg li fi nekk lépp. Léegi sax assemblée gi yëpp nañ ko dissoudre, bàyyi président muy buur di bummi, lépp ñu aju ci kàddoom, lu mu wax muy noonu, lu mu waxul muy noonu. Ku ko neex nga reetaan, bu ko neexul du reetaan. C'est-à-dire moom président lan moo ko jox sañ-sañ laa wax. Man dama yaakaar nit ñi dañu waxul moom ak dëgg. Te gis nga réew mi, ñun ragaluñu dee, ragaluñu da, amul lu ñuy ragal, parce que réew mi daf ñu jaral lu ne. Moom mooy kan ba naan wax naa ci bu ci kenn waxati? Moom dafa nekk ci fii ay jaamam dañ fi nekk.
Doy na war, doy na war.
C'est-à-dire wax naa ci bu ci kenn waxati. Lan moo tax ñu koy yëkkatiwaat? Li tax ñu koy yëkkati mooy askan wi. Constitution bi xam ne daf ko tiim moom. Constitution bi nga xam ni prérogative yi mu am moo ko consacré. Constitution boobu moo jox askan wi ñu wax seen xalaat. Kon nañu nangul ñun suñu xalaat. Ñaareel bi, ku waxul ak yow moom lu ko ci. Ensuite maa ngi dégg moom ay sujet fitna. Mais lii nan la mën a doon sujet fitna? Il y a eu des dispositions yoo xam si dañ ko pénaliser woon au Sénégal. Actuellement ça a été criminalisé. Par exemple le vol de bétail. Est-ce que dafa gën a garaaw lii ñuy wax ni? Est-ce que viol dafa gën a garaaw lii? Bien vrai que ne viol kenn àndu ci, n'est-ce pas?
Te criminalisé nañ ko.
Criminalisé nañu aussi drogue.
La drogue.
Te pourtant dañ ko pénaliser woon. Kon disposition nekk na fi, dañ ko pénaliser, kenn dootu ko laal. Loolu du lay, parce que moom ci magistère am rek gis nañ fi ay lois yu bari.
Ok, jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf, naa dikkaat ci yow. Jërëjëf, leer na.